Boo xool Amadou Ba, nga gis yenn ci ay députés yoo xam ne ñu ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar taxawee à côté. Kon nii rek la mën a defee, moom mooy jaar ci ki nga xam ne moom mooy Abdou Mbow, mi nga xam ne moom moo nekk le président, mu xool naka lay def ak ñoom fa nekkal. Ëllëg bu ñu fi indee benn projet ci Assemblée nationale, vu que ñoom ñoo yor majorité bi, ñu xool naka la ñuy dammatee li nga xam ne mooy projet yi nga xam ne le PM wala le président Macky Sall, président Bassirou Diomaye Faye indi na ko fa. En tout cas jàngat boobu laa fa am. Pour l'instant réew mi stabilité la soxla. Pour l'instant réew mi lu mu soxla moom mooy ñu xool naka la ñuy def ba ñuy lekk xaalis bi delloo ko, ñu mën a développer. Maanaam développer réew mi sans ñu dem jëggaani wala sans ñu dem lebbi xaalis, ndax li ñu leb moom li mu fi bàyyi ci det rek dafa bari. Bu ñu fi naree nekk di ko fay, moom mën na ci indi yeneen problème di ko tegaat ci suñu kaw, dafay metti. On en a assez quoi. Sonn nañ ci politique bi, sonn nañ ci lépp. Pour l'instant nii lu ñu focus moom mooy naka la ñuy def ba réew mi développer. Voilà.
Et je pense que foofu lañ toll itam, loolu lañ gën a soxla. En tout cas, attendons voir ce que ça va donner. Ñu daal di jàll ci leneen itam comme grande actualité tey. Maa ngi ko doon wax sànq, mbirum tribunal bu Dakar, waaye aussi dafay nduru fait divers Ousin. Ndax mbirum toog muy dox, maa ngi koy wax sànq, jàppoon nañ ni bés bu la président Bassirou Diomaye Faye toogee, comme ni ñu koy waxee, dafay daal di jóge. D'ailleurs sax def nañ ko slogan toog muy dox jeex na ak yu ni mel. Waaye kii di wuyoo ci turu Salif Alpha Niao, moom nag dafa doon mbubboo rek responsable marketing bi mu nekkoon au sein de Edmark Sénégal, mu nekk benn entreprise de la place. Moom nag daal di woo ay nit ngir ñu investir pour plus de gains, maanaam boo joxee peut-être une certaine somme, une importante somme, dina la jural lu bari. Léegi vu que nag ñun sénégalais dañoo xaw a bëgg lu yomb, ak fi réew mi toll, xam nañ ni situation dëkk bi metti na, surtout ci wàllum finance ak yu ni mel. Ñoom it ñu ciy daal di dugg ba jamono ji nag moom li ñu koy toppee toll na ci 700 millions de francs CFA, mu nekk koppar bu takku. Waaye moom jeudi lañ ko daal di jugé, mooy démb foofu ca tribunal bu Dakar. Jamono ji nag 2 mois de prison rek lañ koy daal di lañ ko mooy peine bi nga xamante ni moom la war a purger. Loolu itam naka nga ko jàngatee? Comme ni ma ko waxee, est-ce que tamit bëgg lu yomb sénégalais yi nga xamante ni noonu la ñuy doxalee des fois yóbbeewu leen li ni mel?
Bon, c'est sénégalais de nature, si ñu ko sajo wax ñi si jub da nga leen di compter. Donc loolu daanaka dañu judd fekk ko fi, nax nit mu dugal ko ci réew mi, laaj ko xaalis, indil ko ay papier, ay faux signature, ay faux tampon, dóor ko dem. Loolu xeetu dóor bi ñuy faral di gis rek daanaka loolu moo fi am. Mais bon, li question bi mooy est-ce que nguur gu bees bii nii, parce que bu njëkk bu nit daan tooñ ak tooñ ba lu mu rëy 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 du mujj fenn. Wa ilaa dañu koy jàpp, wala moom sax day xam ne day dem kaso, te bu demee du fa yàgg. Donc parfois dafay jaral mu jël xaalis bi dénkaane ko, dem toog toog fa benn 6 mois ñëwaat. Donc question bi mooy ndax li fa loolu fi amoon yëpp Sénégalais yi di ko jooy mooy yoon bu teguwul ci yoon, maanaam jaay doole gi, boo la nit tooñee ëpp la doole du mujj fenn. Loolu ci lu ñuy njort ni dina deñe, nañu am yaakaar ni xëy na bii dina nekk premier pion bi nga xamante ni voilà ngu justice su Sénégal war na ko teg ci table bi. Mais en tout cas quant à fait bi dafa tombé ak li am te toog muy dox bi. Bon, dañu utiliser mot toog muy dox, mais bu dee dañ ko jël ci dóor de nature, dóor rek lañ koy teg, ndax kuy toog kuy dóor rek man jàpp naa ne moom mooy moo ngay toog muy dox. Toog sa clavier wala nga toog sa bureau, indi say faux document, ndax ci nit ki mën nit ki jox la xaalis, loolu dóor la, mais également toog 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 muy dox la. En tout cas li ñu mën a jàpp mooy ci nguur gu bees gi ñu teg nii, ndax Bassirou Diomaye Faye, xam nga bi mu faloo daanaka matul sax 20 jours, bindoon na benn lettre yónnee ko ñëpp ñi nga xam ne ñuy liggéey ci administration bi, di leen fàttali seeni responsabilité, li nga xamante ne war nañ ko def. Donc su ma nee administration bi, judiciaire bi également forcément daf ciy bokk. Lettre boobu ban jàngat lañ ci am? Pour le moment sénégalais yi, luy corruption bi ak tooñ gi, jaay doole gi dañagu fi. Mën nañ leen ko nangul ndax dañu nekk ci ay pas di teg ay pas di teg ay pas. Xam naa du ñàkk ci kanam di nga ñëw ak rapport OFNAC bi. Mais en tout cas li ñu ci mën a jàpp rek mooy nguur gu bees gi nañu fexe ba képp ki nga xamante ne da nga tooñ nit, même bu dee yaa ko ëpp doole, yoon àtte dëgg. Ndax loolu sénégalais yi sonn nañ ci lool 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 lool. Ndax xam naa nag du ñàkk nag di nga fàttali numéro téléphone bi, parce que forcément li ñuy ubbee waxtaan bi am na ñoo xamante ni ñor na leen, te à tout moment mën nañ ci bëgg a wax le temps que Penda di ñuy afficher le numéro téléphone bi.
Tout à fait, comme ni nga ko waxee, Yi nga xam ni ñoo ñu teewlu mën nañ participer, réagir en direct au 76 613 21 79, daal di ñoom it joxe seen gis-gis ba tey jëm ci li nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee. Albourakh maa ngi koy wax léegi loolu, comme ni ko Ousin waxee d'ailleurs, est-ce que waruñu si jug, surtout muy am suivi, parce que genre fait yi dañ koy daal di topp juste au début, mais après, même si buñ la daal di condamné ak yu ni mel, quelque temps ñu ne am na liberté provisoire ak yu ni mel, donc. Du am Tout à fait, ñu ne xel mi neexul ak yu ni mel.
Wala say mbokk utal la ay kayit. xel mi Neexul te xel mi
neexul. Ñu ne ba mu defee yàgg na.
Te mu yóbbu ay
Xamoo ko woon, yëgoo ko woon kii ba mu defee yàgg na de.
Loolu dafa fréquent quoi, dañ koy faral di gis à chaque fois. Même bu dul fii nekk ci sous région bi wala feneen ak feneen, nit dafay luubal lu bari. Ay mbokkam jóg ci le plus rapidement possible, dem utal ko ay papier na kii wérul wala dafa manqué lii wala déedéet. C'est-à-dire man boog tey su ma nekkoon ko xam ne damay àtte. Kii dafa luubal. Pend dafa sàcc xaalisu jàmbur. Man bu ma ñëwee du ma tëjugum pend, mais na fay xaalis ba pare. Boo fayee xaalis ba pare, ñu dootu lay tëj. Bu ñu doon def loolu, billaay kenn dootul sàcc. Mais léegi lenn moo fi amoon ci gouvernement bi passé, peut-être changement dina am. Nit day sàcc xaalis, jël xaalis bi dem dénk ko Ousin, dem tëdd kaso. Bu génnee ñu delloo te du yàgg ci kaso bi. Bu fa defee benn 6 mois, 7 mois, génn ñëwaat ci koñ bi. Yow nga koy gis te doo ci mën dara.
Fadilou Keita, nga baal ma sax, mi ngi ko doon wax keroog Walf TV, mi ngi ko doon wax, mu ne am na ñu mu gis ci kaso bi ñoo xamante dañu dóor xaalis bu bari, te ñoom xam nañ ni dañuy ñëw pour tëdd benn quelques mois, dellu génnaat.
Mais loolu moo fi war a jeex, c'est-à-dire nit ñi te nit ñi nañu yeewu tamit. C'est-à-dire mënuma gëm koo xam ni wanu la benn firnde que moom fii lay liggéeyee, wala kat nii lay def pour jàppale nit wala du genre, yow mu nga wóolu ko. Dem sa yaay mu teggi natt wala nga dajale sa xaalis dem jox ko. Moom itam mu bëgg lu yomb. Di passer ay coup de fil, te Yàlla xam ne coup de fil yi muy dóor noonu yëpp ay dil la. Ndax nit ki muy woo am na ni muy demee sax, ñoom ñoo bokk fi ñu nekk. Yow nga wóolu ko, jox ko sa xaalis, loolu moom mooy véritable nag toog muy dox. Moom mi ngi toog, yow yaa ngi dem di liggéey di ko indil. Muy dox. Ñooñu dañ leen a war a, c'est-à-dire dañoo war a fay bor yi ba pare. Bu ñu fayee bor yi ba pare nag, ñu door leen tëj nag. Voilà, man boog loolu laay suggéré. Gouvernement bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, naam dinañ def ay jéego, ndax nag on a changé tout. Lépp la ñu changé, peut-être la woon dina woon ni nañu toog xool, xippi xool ba xam li fi amoon dina jeex ou pas. De toutes les façons lii sonal na nit ñi. Lii nag moom mooy véritable toog muy dox.
Ah oui. En tout cas, j'espère que sénégalais dina yeewu quand même. On est au 21e siècle. Man, je pensais que genre fait yi dina fi jeex, parce que quand même dafa yomb nit ñëw wax la comme si comme ça rek nga daal di am confiance ci moom ba di ko jox yenn importance.
Mais li ma jaaxal, Comme ni ñu ko waxee nii, chaque jour nga gis ko. Chaque jour ngay gis lu bees nii, nga naan lii moom man jàppoon naa ne jeex na ci réew mi, nga xëy suba gisaat les mêmes faits. Da ngay xëy di déglu les faits divers. Nga naan waa kon lii mi ngi am ci réew mi ba léegi. Nax yoo xam ne dafa flagrant. Nax yu yomb. Man dama xamul nit ñi dafa am lu ñu làmboo wala dañoo nekk ci beneen planète. Ci àdduna bi ni mu avancé, technologie bi ni mu avancé. Yow ñu leen nax ci nax yu yomb yoo xam ne yow doo sax comprendre. Après ngay toog naan waa pourtant man de nit waxoon na ma ko, wala daan naa déglu sax diw mu naan moytu leen diw, moytu leen kii, moytu leen kii. Yow nga yëkkati sa xaalis dem di ko jox. Ba pare toog di xaar. Moom mu dem dugg kaso 6 mois, 7 mois, génn. Nga ñëwaat àndaat ak moom ci koñ bi.